Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci xarale gi, jaajëfal Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjoogu Mbeng, Baye Hassan Mesere ak mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi topp seen tafsirul Quran fii ci Solution TV. Mbokk yi, ñi ngi tolloon ci qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Tey ñu war a tàmbalee kaddabat thamuudu bi taxwaaha id imbaatha ashqaaha fa qaala lahum rasulullahi naaqata Allahi wa suqyaaha fa kaddabuuhu fa aqaruuha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha wala yaxaafu uqbaaha. Buur bi nee na kaddabat, weddina, thamuudun, thamuud ak aw nitam, ndawul Yàlla la, mooy yonti Yàlla Saalix la fa Yàlla yabaloon. Mu weddi ko bi taxwaaha, ci sababu mbewteem rek, bew rek, ñu yónnee ko Saalix, mu weddi ko mook aw nitam. Giir Samuud bokk, giir Samuud wedd nañ ndawul Yàlla lu tudd Saalix. Lan mooy sababu ñu weddi ko? Bew gi nu bew ci kaw suuf ba jàpp ne ñoom ñoo gën ñépp, ñoom rek ñoo war a exister te waruñoo topp ci kenn, au contraire ñoom dañ war a topp ci ñoom. Mooy bi taxwaaha. Kañ la? Idim baasa, idim baasa, ba mu buuree, ashqaaha, ci gën a texee di ci ñoom, ki gën a yées, ki gën a ñàkk a texe ci ñoom. Histoire bi dafa am benn yonent bu tudd yonti Yàlla Saalix. Yàlla yebal ko ci giir Samuud, mu nekk fa di waaraate, di leen wax kennug Yàlla gi ak niñ war a wéetalee Yàlla ci jaamu gi. Ñu bëgg koo wedem loo, ñu bëgg koo wedem loo, comme li muy wax ne lépp Yàllaay def, lépp moo dogal, moo nangam. Ñu bëgg ko xamal ne ko Yàlla am na lu mënul. Ñu ne ko boo buggee nu gëm la dey, waxal Yàlla montagne mii nu jàkkaar lool na ci génne ak giléem ci biir xeer wi. Ci misaal daal, na montagne mi jur giléem. Ñu ne ko waxal Yàlla na montagne mi génne giléem, su dee Yàlla mën naa génne giléem ci biir xeer wi ñu gëm la. Mu ne yéen a ko wax de. Ñu ne ko ñoo ko wax. Ne dinaa ko ñaan saa borom. Mu julli ñaari ràkk ne Yàlla saa borom, sa jaam ñi day laaj nan ma mucjisa, nee nañu nga génneel leen giléem ci biir xeer wi, man xam naa ne mën nga ko, maa ngi lay ñaan nga def ko ngir ñu gëm Yàlla sauvé. Yàlla ne Saalix dinaa ko def, waaye Yàlla day boo ko laajee kéemaan, bu la indilee kéemaan, boo ko gëmul da ngay alku. Laaj leen ndax nangu nañ, ñu ne ko nangu nañ. Yow koy bu dee Yàlla mën na ko, na ko def rek. Ne bismillah. Ñu xëy bés rek dégg montagne mu rëg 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 di yëngatu, rëg rëg rëg. Waaw, loolu lan la? Ñëpp daw génn seen kër yi. Ku dégg rëg rëg ji daw génn, mu mel ni tremblement de terre. Sunu borom naan montagne mi rëg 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 ba dëkk bi yëpp génn, kenn desul këram, ñëpp ñëw di seetaan. Lan la, lan la? Ñu ne montagne mi day yëngatu. Mu bàyyi ba ñëpp jàkkaarloog montagne mi di seetaan, mu rëg rëgi ba ñu xool, mu ne tàcc xar ak giléem na pëllet génn, ponkalem giléem moo xam ne kenn mun laa wax nu mu toll. Ñëpp ub seen gémmiñ, laa ilaha illallah. Saalix muñ ne leen mi ngi noonu, kii mooy sunu borom subhanahu wa taala, wane na boppam. Waaw, Yàlla wane na boppam ci gis ngeen xeer wi giléem gim ci génne, yéen a ko laajoon. Léegi nag am nay conséquence de.
Ñu ne lu xew? Mu ne giléem gi nag moom Yàlla dogal na ko ba pare, suñu gëmul Yàlla ba weddi kéemaanam bii day alag dëkk bi. Gaa yi maslaa ak moom. Waaye ndeke problème bi dëgg mooy giléem gi li muy naan ci ndox kenn mësu koo gis. Benn teen moo nekk ci dëkk bi, dëkk bi yépp ci la ñuy naan. Giléem gi bu ñëwee di naan si kenn du ko rootal. Giléem gi day jël bopp bi dugal ci biir rek mu laal suufu teen bi. Xoolal ni teen mënee gudd, su giléem gi dugalee bopp bi day laal ndox mi, day naan teen bi ba mu ne pëng, kenn du am loo root. Bu giléem gi naanee dëkk bi kenn du am ndox. Ñu xëy na ko Saaliw, sa giléem gii mënatuñoo nekk ak moom, lii moom du wéy. Ak giléem dong du nekk ci dëkk bi, amuluñu benn njëriñ, ba pare di naan ndox mi kenn mënta am ndox. Mu ne ko yéene ko laaj Yàlla de, yéene ko ko laaj de, yéene ne ko ne indi giléem, indi na giléem. Giléem gi nag dafa ànd kum naanam, bàyyi leen naanab giléem gi, lii giléemu Yàlla la, nand gii muy naan ndoxum Yàlla lay naan, bàyyi leen jàmbur. Ñu ne ko déet, giléem gi moom lii munta wéy moom. Mu ne leen léegi léegi nu ñuy def? Ñu ne ko kon nañ ci xool pexe. Saaliw ne léegi nañ ayanteeg moom, comme yéen su ngeen di naan tey giléem gi ñu téye ko mu bañ a naan, ngeen root li ngeen am yépp, bu subaa moom mooy naan, fekk duyoon ngeen li ngeen soxla ci ndox. Ñu ne waaw, loolu ba tey. Waaye bu ñu duyee seen xot-xotaat yi ba pare, naan ba doyal, sangu, duy seeni bool ak seeni la ñu am, bu subaa bu giléem gi naanee ñoom balaa suba seen ndox yi jeex te duñu amaan ndox, ñu war a toogaat ba ginnaaw suba. Ñu dëkkee ko commencé di tumuranke nag, dëkk bi di manqué ndox. Mu jóge ñu ne gis nga Saaliw, lii nag munta wéy, ñun ñi ngi bëgg a ñàkk fayda. Giléem goo xam ne amuluñu benn njëriñ, toog fii de di ayanteeg ñun ndoxu dëkk bi, kenn mënatu la am ndox moo sangoo, ku sangu tey toog ba ginnaaw suba. Saaliw loolu mënta wéy, giléem gi moom foog ñu jéem ci pexe. Mu ne leen bàyyi leen giléem gi, giléemu Yàlla la, yéene ko ko laajoon mu jox leen ko, bàyyi leen ab naanam, seen yoon nekk ci moom la ànd ak. Ñu ne dañ koy sàkkal pexe. Mu ne bismillah. Ñu dem wuti benn waay fay ko, ne ko ndax mën nga ñoo reyal giléem gi? Mu ne bu ngeen ma fayee ma rey ko. Saaliw ne ah, te mu leen cee bañ a fekk. Waaw, ñu dem tànn benn waay, nee nañ xuddaam lu tudd, fay ko. Bi ñu ko fayee xaddaar, enfin xaddaar, bi ñu ko fayee mu xaar ba jour bi giléem gi di naan, mu visé ko fitte rek jam, mu pët pëti, mu daw wër ko ci ginnaaw, jël jaaseem caw tànk bi ci ginnaaw, sidit bi dagg, mu cal, mu dóoraat beneen tànk ginnaaw bi, daggaat sidit bi, giléem gi néew doole, commencé di perdre connaissance. Mu ñëw ci kanam, damm tànk yi, mu daanu, yuuxu wuu benn, ñaar, ñetti yoon mu yuuxu ko ndeysaan, doog a tëdd. Ñu daw na Saaliw rey nañ si, ñépp kontaan. Xoola ñu am fitu rendi giléem gi, fees ko, séddoo yàpp woo dem seen yoon. Ñu ñëw wax ko Saaliw ne ko gars yi rey nañ si giléem gi, séddoo yàpp. Mu ne ëpp naa def de. Ñu ne ko rey nañ ko de. Mu ne bi ngeen koy rey nu mu def? Mu ne yuuxu na ñetti yoon. Mu ne kon de ñetti fan leen fi dese, te ñetti fan yu tar lay doon ci yéen. Dëkk bi daal da ngay xëy, dañoo xëy rek ñoom ñëpp seen kanam yi jaune, mu mel ni dañ leen a xëpp uul. Ku xëy rek dajeeg nit ne ko mais yow sa kanam gi dafa jaune, mu ne montant yow sa kanam gi dafa jaune, loolu laa la bëggoon wax. Ku dajeeg nit rek ne ko sa kanam gi daa jaune, mu ne même yow sa kanam gi dafa jaune, man dama la ko naroon wax lan la. Mu mel ni Yàlla da leen a xëpp poussière boo xam ne poussière bu jaune la, moom la ñuy yendoo ba munoo raxas mu dañ, munoo sangu mu dañ, comme ñu nu peinture rek. Deuxième jour ba ca jeudi ba, mercredi la leen lii daal, jeudi ñu yeewu seen kanam yi xonq cur. Ku dajeeg nit na ko waa mais yow sa kanam gi dafa xonq lan la? Mu ne même yow sa kanam dafa xonq, man loolu laa la naroon wax. Ñu yendoo ko ba jant bi sax, boo raxasee du dañ, boo sangoo du dañ, mel ni kum peinture peinture bu rouge. Fekk ay mandarga la. Jeudi, vendredi ñu xëy seen kanam yi ñuul kuk. Ku dajeeg nit ne ko mais yow sa kanam gi tey dafa ñuul, mu ne même yow sa bos dafa ñuul, man dama la doon wax ne su ma yegsee wax la ko. Ñu ne waa mais lii lan la? Ndeke mooy ñetti fan yi leen dese woon ci kaw suuf. Ñeenteelu fan ba ca samedi ba, sunu boroom yabal malaaka mu xaacu. Xoola, dalee na xaacu dëkk bi yépp dee.
Maanaam ñoom yuuxub malaaka moo leen rey, bâtiment yi daanu ci xaacu rek de, xaacu comme ni ngay gisee karatéka bi jub la war a naaw sa kaw, yuuxu la, déstabiliser la, bu la yuuxoo rek sa fit bi dem. Ñoom daa yuuxu rek ñu wow koŋ, garab yi daanu, bâtiment yi daanu, ñépp dee ba sedd guy ci sababu giléem gi nu rey. Histoire boobu la suñu borom di nettali fii naan kaddabat thamuudu bi taxwaaha. Mu ne kaddabat weddina thamuudun giir samuud bi taxwaaha ci sababu mbewteem rek. Idim baasa ba mu buuree ashqaaha ki gën a texee di ci ñoom. Fa qaala mu wax lahum ñeel leen moom yonti Yàlla Saalix, rasulullahi ndaw Yàlla bii di Saalix, ne leen ah naaqatallaahi gileemug Yàlla la, bàyyi leen ko, wa suqyaaha ak naanam, seen yoon nekkul ci am naanam, bàyyi leen jàmbur. Waaw, naaqatallaahi gileemug Yàlla, wa suqyaaha ak nàndalam, ba leen ko. Waaye terewul rek fa kaddabuha, gis nga ñu weddi ko. Waaw, ñu weddi ko. Waaw, fa aqaruha ñu rendi ko, wa suqyaa fa kaddabuuhu, afwan, fa kaddabuuhu ñu weddi waxi Saalix ji, weddi mbugal mi, weddi kéemaan bi, sànni lépp fële, ne ko li ngay wax nii dara amu ci. Waaw, fa aqaruha ñu rendi giléem ga, ñu rey ko wala ñu loj ko boobu. Fa dam dama daal di leen bombardé, wala nga ne fa dam dama daal di leen muur mbugal ba mu daj kàpp. Fa dam dama daal di muur leen ci mbugal alayhim ci seen kaw, rabbuhum seen boroom. Yàlla muur leen mbugal mu daj leen kàpp, xëy kanam ya jaune, ñu xëy ci suba sa kanam ya xonq, ñu xëy ci ginnaaw suba sa kanam ya ñuul, ñu xëy ca samedi ba malaaka mi ñëw xaacu leen ñépp dee. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim, ci sababu seen bàkkaar ba. Fa sawaaha mu yemale leen ca mbugal ma ñoom ñépp nag, amul mag amul ndaw, amul góor amul jigéen, dëkk ba tout ne bàkkaar bi ñépp ciy tolloo, bàyyul kenn, xanaa yent Yàlla Saalix ak ñi ko gëmoon. Waaye képp ku bokkoon ca weddi ga, mbaa nga ñam ca narwa ca ndawal ga, mbaa nga d'accordoon ca jëf ja, fa sawaaha mu yemale leen ci ñoom ñépp. Mbugal mi yàq na leen, ñoom ñépp faatu nañu ba jeex. Mu ne sunu borom wala yaxaafu uqbaaha. Waaw, bu jëmoon ci nit da nga naan te wala yaxaafu du ragal uqbaaha mujjantalu li mu def fan lay mujj. Xam nga tey fii mën ngaa xëy rey nit de, waaye di nga xalaat li ci topp moom, foog nga xam ne am nay conséquences. Mën ngaa taxaw ci télé saaga nit, waaye di nga xalaat ne am na lu la ciy fekk. Loolu mooy wala yaxaafu uqbaaha. Waaye bu jëmee ci Yàlla kenn du ko tekkee ragal. Wala yaxaafu du am jeexantal uqbaaha mujjantalu jëf ji Yàlla def. Ginnaaw bu leen Yàlla sottee mbugal mi ba alag leen, amul appel, amul rappel, amul recours, amul dara, day jeex. Sunu borom bu jëfee dara du ci topp. Doomu aadama lu mu def am na lu ciy topp. Boo sàccee, boo reyee, boo dóoree, même buñ la tooñoon sax boo jëfee dana am lu cay topp boo fayulee sa bopp. Lenn li fii la ci àddina, lenn li fële la ci àllaaxira. Moo tax sunu borom dafa daan moytuloo xeetu yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu koy laaj kéemaan. Buñ ko laaj kéemaan, parce que ab yonent boo ko poussé ba defloo ko kéemaan, su ko Yàlla joxee kéemaan bi mu indi ko bu paree, képp ku weddi dañu leen di alak. Moo tax kéemaan kenn du ko gëmee Yàlla. Yàlla danga koy gëm muy lu dëggu ci yow, waaye doo ko aj mukk ci defal mu mujiza ndax ma xam ne Yàlla am na. Kon wala yaxaafu deesul tiit dara uqbaaha ci mujjantalu jëf ji Yàlla dogal. Wala yaxaafu du am benn jeexantal uqbaaha luy topp ci ginnaaw Mbugal mii Yàlla sotti seen kaw. Kon mbokk yi, mel ni na saar wi jeex na, tolloog li ñu amoon ci ay simili jeex na. Su ko defee ñu yemale foofu suuratu Shams. Bu ñu ñëwaatee nag ñu dem ci suuratul layl, mooy wal layli ida yaxsha, saaru guddi waa ngoog. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje suba ak jàmm insha Allah ci waxtu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.